Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala jotaay bi yal na ko Yàlla boole ci jotaay yi mu nangu. Di dalal ñëpp, comme ni ko doomu ndey bi waxee, sunu ambassadeur, man maa ko nommé woon fii ci Gorée. Léegi wax na ne conférence bi am na 26 ans, alhamdulillah. Waaye ci biir waxam dafa wax joo xam ne loolu tukulóor yi naan so haala ñawi yoo nanɗe cellu, so haala ñawi yoo nanɗe cellu. Su wax feebaree na dégg wér. Daf ñoo junju ci loo xam ne bëgg naa nit ñi def ci benn taxawaay. Balaa may jox Cheikh Oumar, yàlla nañ ko Yàlla fayal yu. Ñu ngi bég ci moom bu baax a baax parce que ñu ngi gis taxawaayam ci liggéey bi. Li mu wax léegi, jaale ñu imaam Alioune Badara Ndao, foofu mu jaar, ñun ñëpp foofu lañ bëgg a jaar, ndax Alquran moo ne woon: "Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi." Foofu lañ bëgg a jaar ñun ñëpp, nekk ci waar wi rek ba illeer bi damm ci waar. Yal nañ ko Yàlla defal. Beneen bi li may wax mooy chaque jour nañu moytandiku di ñëw conférence, ci biir conférence bi ñu koy dagg naan: "Hey, déglu leen." War nañ dépasser loolu. Ñun ñëpp war nañ mel ni saxaaba yi daan mel ci kanamu yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci biir jàkkaam ak saxaaba yi. Waa siira nee nañ yonent bi su daan wax ak saxaaba yi, pittax yi dañuy tag ci seen bopp yi te duñu yëg ne pittax yi tag nañ ci seen bopp. Ndax jox nopp gi ñu ko doon jox nopp. Loolu foog ñu bàyyi ko xel. Ñu jox cheikh bi nopp yi, ñu déglu bu baax a baax liñ fi indi. Incha Allah mu leeral ñu ko. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu may ñu dégg ak topp. Tafaddal mashkuran maajura.
Alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullitee sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di leen nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte bu baax ñëw ci Gorée ci li nga xam ne mooy waxtaan bi nga xam ne dañ ko fi amal at bu nekk, ren di tolloog 11 septembre 2022. Ñuy nuyu Chérif bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral ci liggéey bu am solo bi muy def. Di nuyu Oustaz Saïd, di nuyu li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé bés bi, muy opération Muur Say Cër, ci jiital Ismaïl Madior ak Soxna Ndeye Fat Fall. Waxtaan bi temps bu bëri dem na. Man 15 heures, 17 heures lañ waxoon, ma préparé luy dem 2 heures de temps. 2 heures de temps yi Chérif jël na ci 35 minutes xanaa. Léegi li mën a am rek mooy li ñuy tuddee xutuutul arida, al xutuutul arida, muy les grandes lignes. Donc def xulaasa, tënk ci liñ préparé woon. Waxtaan bi liñ ci préparé mooy mafhumul fitna, mooy dégginu fitna, compréhension, tënku ko. Wuruduha fil qur'ani wa sunna, rot gi fitna rot ci alquran ak sunna ak ay maanaam. Maratibul fitna, degré yi nga xam ne mooy degré fitna, wa anwaiha wala wa anwaauha. Bokk na ci ñeenteelu tomb bi mooy wasailu ishaalil fitna, moyens yi mën a taal fitna. Juróomeel bi mooy athaarul fitna, mooy effet yi fitna yi def ci individu bi ak ci société bi. Juróomeel bi mooy, wala juróom-benneel bi mooy tomb bi mujj, mooy al wiqayatu min al fitan, naka la ñuy protéger woo, naka la ñuy aaree suñu bopp ci ay fitna. Mbokk yi, alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni: "Taawadu billahi min al fitani ma zahara minha wa ma batan." Al imam Muslim génne ko. Da leen muslu Yàlla ci fitna, li ci feeñ ak li ci nëbb. Kon nauzu billahi min al fitani ma zahara minha wa ma batan. Ñu ngi ñaan Yàlla musal ñu fitna, lu ci feeñ ak lu ci nëbb. Lan moo tax fitna bu la jàppee, fitna bu la jàppee, mën ngaa jaay sa ngor, mën ngaa jaay sa diine, mën ngaa fen, mën ngaa rey nit, mën ngaa sàcc, mën ngay julli tisbaar jaawale ko timis, mën ngay tiim di lekk, li ngay lekk safut, dafa saf xorom wala dafa saf suukar, dootoo bàyyi xel lan la saf. Li ngay naan xamoo lu muy saf. Mën ngay julli doo concentré wu, mën ngay sangu di waxtu.
Mën ngay dox ci mbedd mi di waxtu. Lan la? Mooy fitna moo la jàpp. Moo xam fitnay diine, moo xam fitnay aduna. Bu ci nekk léeg-léeg day jàpp nit ki mu amoon yaram jeex, nga jàpp ne dafa feebar, fitnaa ko jàpp. Mu xeesoon ñuul, nga jàpp ne dafa feebar, fitnaa ko jàpp. Mu jékki-jékki kanam gi nga xamoon ci moom mu changé, jékki-jékki gaaw a mer, tàng diine, gaaw a xeex, gaaw a xuloo, gaaw a ñeññi, fitna moo ko jàpp. Fitna baaxul, bu téyee nit da koy soppi. Soppi diine mën na ko, soppi ngorom mën na ko. Fitna mën naa tax nit tubbi génn ci lislaam, murtad, nekkaat yéeféer. Fitna bu jàppee nit mën na kaa yóbbu foofu. Yal nañu Yàlla musal ci fitna. Fitna mbokk yi, buñ koy xool fiñ nekk la am, mooy fitna fii ci àdduna. Borom xam-xam yi comme ni ko Ibn al-Qayyim di waxee, addunya daaru bala'in wa ibtila. Dunya daaru nat àdduna la, àdduna kërug nattu la, kërug test la, kërug jafe-jafe la. Waxtibaar wa imtihaan, dañ la fiy test, di la nattu, di la seetlu. Borom bi subhanahu wa taala moo def àdduna bi bëri ay fitna, fitna yi wuute te nekk ay fitna yoo xam ni yu métti, yu xóot, yu jéggi dayoo. Ñun ci suñu diine fitna dafa am relation ak suñu pas-pas, parce que dafa bokk ci arkaanul iman, mooy ponki ngëm. Moo al imaanu bil yawmil axir, mooy gëm bés penc. Gëm bés penc dafa am ay alaamaat, dafa am ay mandarga, am mandarga yu ndaw ak yu mag. Mandarga yu ndaw yi ñetti xaaj la séddalikoo. Yu ndaw yi nga xam ne jàll na ba pare, comme yonent bi feeñ gi mu feeñ, juddu gi mu judd, yónni gi ko Yàlla yónni, génn aduna gi mu génn aduna, yooyu mandarga yu jàll ba pare. Am mandarga yoo xam ne ñu ngi déroulé, ñu ngi déroulé di am te jeexaguñ, mooy dee gu bëri, njaalo gu bëri, feebar yoo xam ni kenn mënu ko saafara, feebar yoo xam ni kenn xamul lu koy indi ci épidémie yi am ci monde bi. Yooyu nekk ay mandarga yu ndaw yoo xam ne mi ngi am. Mu am mandarga yu ndaw yoo xam ne feeñagut, yooyu bu feeñee mandarga yu mag yi door a ñëw. Kon mandarga yu ndaw yu jàll ak yoo xam ne ñun ñu ngi koy dund moment bi, ak yu ndaw yu ñëwagut yoo xam ne yooyu bu jeexee yu mag yi door a ñëw. Kon gëm bés penc dafa bokk ci li nga xam ni mooy arkaanul iman. Léegi bés penc dafa bokk ci alaamaatam mooy kasratul fitan, mooy fitna yu bëri. Dafa bokk ci mandarga yi bés penc, mandarga yi nga xam ne mandarga yu ndaw yi la, mooy fitna yi dafay bëri lool ba jéggi day. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis bu wér bu nekk ci Buxaari ak Muslim, Abu Hurayra, Anas, Abu Saïd ak ñeneen nettali ko. Mu ne yataqaarabu zaman, ak jamono ji day dem ba yàgg day gën a jege, jamono ji gën a gaaw. Da ngay dem ba yàgg weer dafay mel ni semaine, semaine day mel ni benn fan, at day mel ni 6 mois. Te loolu ñu ngi koy dund. At yi ni mu gaawee, weeru koor bi mu jàllee yàggul mook tabaski. Balaa yàgg ñu ne la weeru koor mi ngi ñëw, tabaski mi ngi ñëw. École bi mu tëjee yàggul mi ngi tijji. Bu tijjee boo nee départ na, ñu ne la école tëj na. Jamono day gaaw ba jéggi dayoo, nekk ci benn vitesse boo xam ni vitesse bu extrême la. Da nga koy xool doo comprendre lii xew lan la. Nit ñi di dem di gaaw a màgget. Xale bu ndaw nga doon gis fii mu am doom, ñu ne la déet, ñu ne am na sët. Aduna bi di daw ci vitesse bu jéggi dayoo te nit ñi duñ ci rendre compte. Loolu nekk loo xam ne lu jéggi dayoo lay doon, mais nit ñi dañuy sàggane loolu. Aay yooyu dañ koy sàggane, kéemtaan yooyu. Nee na yataxaarabu zaman wa yuqbadu al ilm, xam-xam ñu koy ngëpp, mooy xam-xam di dem, borom xam-xam yi màgg ji disparaître benn par benn di dem. Léegoo-léeg nga toog ñu tàggale borom xam-xam, nga ne ndeysaan pourtant jàmbaar la woon, doo ci bàyyi xel. Quelques jours ñu tàggewaat la keneen, quelques jours ñu tàggewaat la keneen. Noonu borom xam-xam yi dem. Borom xam-xam yi mag yi bu ñu demee, ah, problème day am, mooy xam-xam léegi am na limite. Mooy ñu mag ñi dem nañ, kon ñi fi nekk it même bu ñuy am nañ xam-xam, xam-xam bi limité wu na. Léegi li muy tekki mooy xam-xam léegi gën naa néew, niveau bi mu amoon àggatu fa, dafa gën a wàcc, dafa gën a faible. Jamono ji dem, xam-xam di gën a wàcc. Loolu bu yàggee ay ñu réer ñoo fi nekk, ñu leen di laaj, ñuy ubbee. Su ko defee loolu mën a yàq lu bëree bëri. Yonent bi alayhi salaatu salaam yemu fa, nee na wa yuqbadul ilm, xam-xam dañ koy ngëpp mu dem. Nee na wa tadharul fitan, fitna yi daal di feeñ. Fitna yi bu feeñee nag, nee na wa yulqa shuh, nay tasaaroo. Nay gu jéggi dayoo dafay tasaaroo, mooy xaalis day bëri, da ngay dégg ay milliards, dégg ay trillion nga koy dégg, di dégg ay billiards, mais ànd ak loolu nit ñi dañuy dee ci xiif. Nga gis ku feebar du am lu mu jëndee ordonnance, am ku ñuy génnee ci wàllu location, te pourtant ay milliards a ngi fi, ay milliardaires a ngi fi, ay millionnaires a ngi fi, mais kenn du ko jàppale, kenn du ko taxaw. Nay gi tasaaroo lool ci biir société yi. Nit ki day nay ci boppam, nay ci li nga xam ne mooy ay moroomu nitam. Yemu fa, moom alayhi salaatu salaam mu ne wa yakthurul harj, dee daa di bëri lool. Baatu harj bi mu jëfandikoo, saxaaba yi miinuñu ko. Qaalu, ñu ne ko wamal harj? Waaw, loo jublu ci harj mooy lan? Qaal alqatlu, mu ne mooy dee. Yenn borom xam-xam firi alqatlu mooy rayante. Mbokk yi, moment bi ñuy dund suñ jamono ji, rayante yi ne ci kaw suuf kenn xamul nu mu toll. Demal Sud Soudan, Demal Syrie, demal Irak, demal Afghanistan, demal Pakistan, demal fi nga xam ne tey mooy Ukraine ak Russie. Adduna bi foo dem tàkk na, nit ñaa ngi dee. Chaque jour ay milliers, waxuma ay cent, waxuma ay centaines, ay milliers wu doomu aadama ñooy dee par jour. Ñii avion bu daanu la, ñii train bu daanu la, ñii bateau bu suux la, ñii gaal gu suux la, ñii tremblement de terre la, ñii tsunami la, ñii volcan la. Ah, dee gu bëri gu jéggi dayo par jour, chaque jour nga koy dégg. Boo suivre média yi, rajo, télé, boo koy suivre, dee gi par jour léegi ay milliers doomu aadama ñooy dee. Fii ak suba boo doon topp information yi, ñaata bateau ñoo daanu wala ñoo suux, avion bu daanu, ay oto yu mbëkkante, ñaata accident ñoo am biir Sénégal, ci yeneen réew yi, ci Afrique, ci monde bi, kenn xamul nu mu toll. Chaque jour fii nga dégg accident yu bëree bëri. Yow da ngay dégg accident yi, yaa ngi continuer di añ, di seeñu say ginaar, doo ci sax attention, doo ci bàyyi xel. Te dee gu bëri la. Li ñu wax ci accident, ay nit ñu bëree ñoo dee, mais yow gêné wu la, yëngalatu la, parce que da nga dem ba tàmm ko, miin ko, ba bu ñuy wax dee léegi da ngay seeñu sa ginaar, yóotu sa kaasu ataaya naan, wala sa lu sedd daal di naan, doo ci bàyyi xel. Ah ndeysaan, Yàlla na Yàlla yërëm, dem na. Foofu la la toll ci làmmiñ bi, àggul ci xol bi. Loolu tey moom la ñuy dund, wa yaksurul harj. Kon dee gi dafay bëri lool ba jéggi dayoo. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu nee harj, saxaaba yi ne ko mooy lan? Mu ne mooy ay xatlu. Mbokk yi, ñaata ngay tàqoog nit léegi ngeen ànd julli gee, nga yeewu suba teel ñu tàggale ko ne la diw dee na. Déggu gaaw te bett, nga ne non, xanaa da ngeen jum, pourtant diw bi ñoo julleendoo, maa gunge ba seen buntu kër wala moo ma gunge, ñu ne la dee na. Léegi-léegi nit génn kër gi tàggoo ne maa ngi liggéey, ñu woote la ne la diw dafa dee ci bureau bi. Nga benn waay ne la xëy na maa ngi liggéey, dee na. Benn waay xëy na maa ngi tukki, ñu woo la téléphone ne diw dafa accidenté. Xoolal dee gu bëri googu, gaaw googu, dee gu bëri te gaaw, loolu mooy alxërj. Te actuellement moment bi ñu dund, dee gi dafa bëri mais dafa gaaw. Li dee ci nit par jour kenn xamu nu mu toll, mais gaawaayu dee gi dafa jéggi dayoo, mais nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mbokk yi, fitna tey tax na tey ci kaw suuf ay réew tàkk na, ay nit ñu ngi réfugié di daw di làqatu ci ay dëkk, buub seeni bagage di daw. Fitna moom moo ko waral. Fitna tax na am na dëkk yoo xam ne place dañ doon jaamoo Yàlla toj nañ ko, muy jàkka ya ak jumaa ya, kër ya taal nañ ko. Fitna tax na ay réew tey yu dend ñu ngi xeex, ay quartier ñu ngi xeex, ay dëkkandoo ñu ngi xeex, ay xarit ñu ngi xeex, ay mbooloo ñu ngi xeex. Loolu lépp fitna moom moo ko waral. Loolu moo tax jaadu na kon ñu xam lan mooy fitna, sabab yi lan la, ak nag ak li nga xam ne naka la ñuy def ba daal di ciy mucc. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo xiirtal ci ñu gaawantu ci jëf-jëf yu baax, yóbbal yóbbal gu baax, balaa fitna yi di tàkk, dee teew dootoo ko mën. Borom bi subhanahu wa taala daal di wax ni yawma yati baadu ayati rabbik laa yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayra. Borom bi daal di wax ni bés bi nga xam ne lenn ci aaya Yàlla yi day feeñ, mooy aaya yi nga xam ne day feeñ wane ne aduna mi ngi jeex de. Nee na bés boobu laa yanfau nafsan imaanuha, amul bakkan boo xam ni bés boobu jóg nga di gëm Yàlla mu lay jëriñ. Lu tax? Mooy gëmoo Yàlla parce que da ngaa ragal Yàlla, mais da ngaa tiit, moo tax nga ne xaaral ma topp digle Yàlla yi. Du la jëriñ lu dul ne bakkan boo xam ne fàggu woon na ngëm Yàlla gu baax lu jiitu jafe-jafe yooyu di génn. Alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Abu Hurayra bi ne ci Muslim mu ne baadiru bil amali fitanan fitanan ka qitaai leyli l muzlim. Gaawantu leen jëf-jëf yu baax, ay fan a ngi ñëw, ay fitna day ñëw ba mel ni dogitu guddi gu lëndëm. Fitna yooyu nit ki da ciy xuus mu mel ni guddi gu lëndëm, nga naan est-ce que subateel dina am, maanaam fitna gi ndax danaa ci génn. Nee na nit ki day toll ci fitna bi ba naan yusbihu rajulu muminan wa yumsi kaafira, da ngay xëy nekk julit balaa ngoon fitna gi jàpp la ba nga nekk yéefér. Wa yumsi muminan, da ngay gontu nekk ku gëm Yàlla, wa yusbihu kaafiran, fitna yi jàpp la ba nga yeewu weddi Yàlla. Yabiu diinahu bi aradin min addunya, da ngay jaay sa diine ci poñetu aduna ndax fitna yi la jàpp. Da ngay dem ba wax loo gëmatul, wala li nga gëmoon nga weddiwaat ko, ndax fitna yu la jàpp day tax nga jaay sa diine, jaay li nga xam ne moom mooy sa ngor. Mbokk yi, fitna ci gàttal taarifaat yi bëri na. Alxaafis Ibnu Xajar dane hi ibtilaaun xalla ala fardin aw mujtamain fi umuri diinihim aw dunyaahum. Nee na mooy jafe-jafe boo xam ne dafa wàcc ci kenn ci nit ñi, wala mu wàcc ci ab société, aw askan, aw xeet, seen mbiru diine wala seen mbiru aduna. Nee na loolu mooy fitna. Fitna rot na ci alquran ci ay aay yu bëri yu ko saxal dëgëral ko. Borom bi nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Na ngeen moytu fitna boo xam ne bu ñëwee di yem ci ñi nga xam ni kese ñoom ñoo ko sooke, waaye mën naa dem ba ci ñeneen ñi. Li ñuy wax ne moytul ñax gu wow mën naa lakk ñax gu tooy. Wa alamu anna Allaha shadidul iqab, te ngeen xam ne Yàlla ko tar mbugal la. Bu dee fitna ci sunna, yonente bi alayhi salatu salaam, xadis bi ma wax sànq, doon na wax ne taawadu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Deen ñaan Yàlla musal leen fitna yi feeñ ak yi nëbb.
Parce que léeg-léeg nit ki fitna yi feeñ lay gis, fekk am na yu nëbbu yoo xam ne mi ngi ci moom te feeñagul, bu feeñee àdduna tukki. Alayhi salaatu salaam, yaa Aïcha nee na radiyallahu anha, nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daana muslu ci fitna, kaana yad'u fi salaati bi hadihi alkalima, daana wax ci julli ci baat yi: allahuma inni a'udhu bika min adabi alqabr, Yàlla nga musal ci mbëggalum bàmmeel, wa a'udhu bika min fitnati almasihi dajjal, Yàlla nga musal ci fitna yi masihu dajjal, wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat, Yàlla nga musal ci fitna yi dund ak fitna yi dee. Dund daa am fitnaam, dee dafa am fitnaam. Dund, fitna yi dund mooy jafe-jafe yi ngay am sa diine ak sa àdduna, waaye fitna yi dee mooy nga dee ñu lay mbugal sa bàmmeel. Moo tax mu firee ko a'udhu bika min fitnatil qabr, musal ma ci mbugalum bàmmeel, parce que mbugalum bàmmeel nga dee ñu nga dee am ko, kooku fitna la ci dee. Mbokk yi, fitna yi ñaari xaaj la ko boroom xam-xam yi xaaj, mooy al fitan ad diiniya ak al fitan ad dunyawiya. Mooy fitna yi nga xam ne sa wàllu diine la, fitna yi nga xam ne ci wàllu diine la. Borom xam-xam yi, Ibnul Qayyim bi mu koy tudd dafa ne mooy ibtilaun min Allahi lil Muslim xaasatan duna al kafir, mooy nattu gi Yàlla yi nattu julit bi bàyyi yéeféer gi. Mu ne loolu nag suñu borom da koy nattu ngir teste ko, xool ak dëggoom, xool ak wóoram, xool ndax vraiment diineem jaral na ko, Yàlla jaral na ko, l'islam jaral na ko, alquran jaral na ko, sunna yonent bi alayhi salaatu salaam jaral na ko. Mu ne loolu moo dëppoog li borom bi di wax ni alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Mu ne ndax nit ñi dañuy yaakaar ni dañuy wax ne gëm nañ te duñ leen fitnaal. Damaa fitnaaloon ñi leen jiitu woon pour xam ñi dëggu ak ñi nga xam ne dëgguwuñ. Suhayb radiyallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ajaban li amril mu'min, yéemu naa ci mbiru julit bi, inna amrahu kullahu xayr, mbiram yëpp yiw la, mbiram yëpp tuyaaba la, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, te loolu kenn amu ko lu dul julit bi gëm Yàlla ne ci lislaam. In asabathu sarra shakar, su ko mbégte dikkalee mu sant Yàlla, nee na fa kaana xayran lahu, mu am ci yiw, am ci tuyaaba. Wa in asabathu darraa sabar fa kaana xayran lah, bu ko tiis, nattu nattu, tolof tolof, jafe-jafe, métit dalee, mu muñ ko te Yàlla tax, ñu bindal ko ci tuyaaba. Kon jullit rek moo am loolu. Lu baax bu ñëwee nga sant Yàlla, am nga tuyaaba. Métit ñëw na, fitna tege na sa kaw, nga muñ ko, ñu bindal la tuyaaba. Mu ne jullit bi rek ko am. Xadis boobu al imam Muslim moo ko solo. Fitna yi aduna yi mooy jafe-jafe yi nga xam ne day tege ci sa kaw, yow ci sa bopp, wala mu tege ci sa njaboot, wala mu tege ci sa alal. Bu dee sa kaw mooy Yàlla nattu la teg la ay feebar, Yàlla nattu la teg la ay feebar, nga gumba wala nga tëx wala nga muuma wala nga lafañ wala nga am problème ci wàllu loxo yi wala nga am feebar bu nekk sa yaram tere laa dox say activité wala tere laa jaamu Yàlla normal. Fitna goo xam da koo teg ci li nga xam ne mooy sa njaboot, may la soxna su bon, may la yaay ju bon, may la papa ju bon, may la doom ju bon joo xam ni bu subaa ñu convoqué le tribunal, ginnaaw suba ma nga kaso, sàcc na fii, toj na fii, moo rey nit, moo agressé, moo jël, moom lañ tuumaal. Kooku nattu la ci sa njaboot. Léegoo-léeg mu nekk natt goo xam ne da koo teg ci njaboot gi, mais ci côté wér gi yaram gi la, kooku nattu la. Léegoo-léeg sa alal la, da nga am alal ñu sàcc ko, da nga am ay magasin mu lakk, da nga am ay cantine mu lakk, da nga am ay oto ñu accidenté, da nga am ay matériel mu yàqu, ainsi de suite. Kooku nattu la ci wàllu alal gi. Aw buldaanihim, wala sa réew, da ngaa dëkk am réew, réew mi bokk ci réew yi nga xam ne mu ëpp caaxaan, mu ëpp mooy Yàlla, mu ëpp fo, mu ëpp kannang kannang, kooku nattu la. Yàlla mënoon na laa def nga am dëkk ci réew, réew yi gën ci réew yi. Mënoon na laa nattu nga dëkk Màkka wala nga dëkk Médine, waaye Yàlla nattu la nga natt dëkk boo xam ni dëkk ba la fa gën a dox mooy LMD, lutte, musique, danse, loolu moom moo fa dox. Su ko defee loolu jafe-jafe la, kooku nattu la. Bokk na ci mooy natt goo xam ni da koy wàttee ci biir askan wi, mooy ay tremblement de terre yi ma waxoon sànq, wala ay inondation. Yàlla nattu la, te ku ci dëkk xam ko, ku Yàlla nattu nga inondé, sa kër inondé wala sa quartier inondé, ngay xuus ci ay ndox, say lal nekk ci ndox, nga bëgg a togg di togg ci kaw ay terrasse, da nga xam dëgg-dëgg nattu la, jafe-jafe la. Wala Yàlla nattu la nga nekk ci épidémie, comme li fi xewoon ci wàllu Covid bi, nit ñi nekk ci li nga xam ne mooy épidémie, nit ñëpp nekk ci fitna, nekk ci coow, restreindre li nga xam ne mooy génn doomu aadama yi. Bu 20 heures jotee ñu ne la toogal sa kër, nga war a doxi ñu ne la déedéet. Lan moo ko waral? Feebar. Koy waxal boo takkul masque mu sori la, jël distance, wala mu takk masque, wala nit ñi kenn nuyootul kenn, nit ñi di daw. Boo rombee aw nit ñu taxaw, wala nga taxaw ay nit bëgg a ñëw groupe, nga daw bàyyi leen fi. Loolu wax dëgg Yàlla nattu la, fitna la. Léegoo-léeg mu nekk ay xeex, ay xeex yu dox diggante ay réew, nekk ay guerre yoo xam dafay dox diggante ay réew, wala léeg-léeg Yàlla nattu nit ki sax mu feebar, feebar boo xam ne feebarum xel la, wala mu dof, wala mu tàggoog sagoom ila axir. Kooku ci nattu aduna yi métti yi ci la bokk. Mbokk yi, maraati bu fitna, martaba yi mooy ba ca jiitu mooy fitna goo xam ni borom bi subhanahu wa taala moo la ko teg directement. Daa am fitna goo xam ne Yàlla moo la koy tegal boppam, am goo xam daf la koy teg, daf la koy teg waaye da am fu mu koy jaarale, kooku indirectement la. Fitna googu mooy Yàlla nattu la yow julit bi ci ay jafe-jafe yoo xam da koo teg sa kaw. Léegoo léeg xool ba xam Ndax da ngay tuub dellu ci Yàlla, wala ay tolof tolof yi la dal dafa fekk ne daa am mbir yoo xam ne yaa ci tàbbi, borom bi bañ nga faatuwaale ko yowmal qiyaam, Yàlla teg lay nattu pour nga tiit dellu ginnaaw. Loolu borom bi di wax ni wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Nee na lu leen dal ci musiba yenn yi yéen a ko teg seen bopp. Man Yàlla ma dumaa leen ko te baal naa leen lu bëri loo xam ne toppeewu leen ma ko, toppeewu ma leen ko. Bokk na ci mooy fitna goo xam ne fitnatul xalq la. Mooy musiba yi nga xam ni dafay dox diggante nit ak nit. Mooy nit ñëw rey moroomu nitam, kooku fitna la, fitnaal na kam rey, fitnaal na fameem, amaana moo fa yore woon dépense, moo doon liggéey ci kër gi, moo fa tekki woon, moo nekkoon ki nga xam ne moo doonoon seen wéeruwaay, problème yi ñu am moo koy faj, buñ jaaxlee moom la, moo doonoon seen kilifa. Benn waaye ñëw jam ko paaka, dóor ko bal, wala mbëkk ko mu dee, wala indil ko jafe-jafe daal boo xam ne faatu na. Wala bokk na ci mooy ñu siif li nga xam ne mooy sa moomeel, moom sa terrain, benn waaye siif ko teg ci loxo, nga wax mu ne la demal fu la neex, fexe ba lijjanti ëpp la relation, ëpp la loxo bu gudd, lijjanti terrain bi daal di koy bindaat ci turam, defaat ko ci turam, daal di koy moom, nga jaar fu nekk mënoo ci jot.
Suñu jàkka ji am na ku ko ba nangu def ko kër.
Nee na seen jàkk am na ku ko nangu def ko kër. Oustaz Saïd wax na loolu, wala am na ku ko bëgg a nangu def ko këram.
Am na ku ko bëgg a nangu.
Kon fitna yaa ngi noonu, ci la bokk. Bokk na ci mooy lakk, nit koo xam ne ngay toog sa kër lakk, wala nga toog sa alal lakk, wala sa moomeel lakk. Bokk na ci aussi mooy li nga xam ni mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne day am ci li nga xam ne doomu aadama dañ koy dundee, tool yuñ bay wala ay jardin yuñ bay, ay fruits, jékki-jékki suñ borom yónni ay gunóor, yónni ay insectes ñu jaar fa lekk ko te mënoo ci dara, wala jékki-jékki indi ngelaw bu fa jaar yàqu ko, wala taw bu bëri bu ko yàq. Su ko defee mu doon xasaara goo xam ni ci kaw nit ñi lay tàbbi. Mbokk yi, fitna yi nga xam ni mooy fitna gii ma tudd, mooy façon bii, mooy yi nga xam dafay tàbbi ci diggante nit ñi, ay xaaj la. Bi ci njëkk mooy fitnatul xalq. Bi ci njëkk mooy fitnatu naas fi ma baynahum, fitna goo xam ne day dox diggante nit ak nit. Loolu bokk na ci mooy xuloo ak moom, wala saagante ak moom, wala xeex ak moom. Bokk na ci nit koo xam ne réewam dañ koo jël exilé ko, daal di koy génnee réewam, kooku fitna bu dox diggante nit ak nit la. Wala ñu tëj ko ci kaso, fitna bu dox diggante nit ak nit la, comme yonent Yàlla Yusuf ni ñu ko defoon. Ay nit ñoo ko jël sànni ko, ñoo ko jaay, ay nit ñoo ko jël tëj ko kaso. Kooku fitna boo xam ne Yàlla dala koo teg de, waaye da koo jaarale sa moroomu nit mu teg la ko. Bokk na ci mooy fitnatu shayatinil jinn wal ins, mooy fitna yoo xam ne suñu borom da koo jaarale ci rab yi, rab yi nga xam ne dañuy jàpp nit daal di koy fadd, daal di koy téye, dofloo ko, feebarloo ko, di ko defloo yoo xam da koy tàggaleeg sa goom. Kooku fitna la boo xam ne jógewul ci nit ak nit, waaye fitna la boo xam ne ci diggante mbindaafoon ak mbindaafoon la, mooy jinne wala rab la ak li nga xam ne mooy moroomu doomu aadama. Bokk na ci mooy fitnatu naasi lil bahaim, mooy fitna goo xam ne doomu aadama yi ñoo koy teg bàyyi may, mooy sëf bàyyi may lu ñu àttanul ci sareet. Wallahi léeg-léeg nga romb circulation bi, nit takk sareet fas, teg ko gaz wala teg ko ay bagages yoo xam ni sa xol day jeex. Wallahi mi ngi fitnaal boppam, di fitnaal li nga xam ne mooy bàyyi ma bi nga xam ne moom la takk, parce que bàyyi ma bi Yàlla moo ko tàggat pour ñu utiliser ko, mais utiliser bu ànd ak yërmande. Irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama, yërëm leen ñi ci kaw suuf, ki ne ci asamaan daal di leen di yërëm. Kon bàyyi ma yooyu léeg-léeg dañ leen di fitnaal, fitnaal ci sëf leen lu diis, fitnaal leen ci bañ leen a jox ñu lekk, di takk sareet subaa ngoon guddeeg bëccëg, doo ko jox temps bu mu lekk, doo ko jox temps bu mu naan, wala li muy lekk sax baaxul, léeg-léeg nga xañ ko lekk, yemoo fa, léeg-léeg nga mbugal ko. Nga gis koo xam day war yor fasam ci tëli bi wala mbaam di ko dóor yi façon dóor yoo xam ni moom ku ko dóoroon genn wàll gi mu dee, mu téye ko di ko dóor mala gi, mala gi mënta wax, mënta yuuxu, amul fu mu ko jooyee, waaye sunu borom gëmmul, mi ngi gis. Loolu wow xol la, ñàkk diine la, réere diine la ak ñàkk xam. Bokk na ci mbokk yi bu dee façon fitna yi muy anwaul fitan wa asnaafuha, mooy fitnay wax. Wallahi am na koo xam ne làmmiñam fitna la ci moom, làmmiñam fitna la ci société bi, sonal na boppam, sonal na nit ñi, mayul boppam jàmm, mayul nit ñi jàmm. Làmmiñam kenn mucc ci, yaayam mucc ci, baayam mucc ci, frère am mucc ci, sœuram mucc ci, ndijaayam mucc ci, dëkkandoom mucc ci, borom xam-xam bi mucc ci, amul kenn ku mucc ci làmmiñam. Làmmiñam lu mu xam ci lu bon teg na ko ci nit, kenn muccul ci làmmiñam. Moom kàddoom fitna la ci boppam, fitna la ci moom, kàddoom fitna la ci moom, da koo fitnaal, waaye kàddoom fitna la ci jaamu Yàlla yi. Sosal na kii, yàq na deru kii, rambaaj na ci kii, yàq na diggante ñaar ñii, yàq na deru kii, waxal na kii lu amul, sosal na kii ila axiri yi. Moom ci yooyu rek làmmiñam tuddul Yàlla, jàngul alquran, diglewul lu baax, terewul lu bon. Làmmiñam poson la, làmmiñam safara la, làmmiñam musiba la ci nit ñi. Lii rek la fi nekkee. Kooku ku daggoon làmmiñ wi sax moo gënoon ci moom, ndax làmmiñam noppal ko, mais noppal jaamu Yàlla yi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy fitnal qawliya, mooy wax luy taal Diggante ay doomu aadama, yàq diggante ay nit, waaye yàq der, sos, rambaaj, jëw, wax lu dul dëgg, loolu rek la làmmiñ wi liggéey. Loolu moo tax yonent bi alayhi salatu salaam ci hadis Abu Hurayra dane inna al abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi la yulqi laha baalan yarfauhu llahu biha darajat wa inna al abda la yatakallamu bil kalima min saxti llah la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Nee na doomu aadama dina wax kàddu goo xam ni bàyyiwul importance su kàddu gi, njëriñ gi ñu am, Yàlla gërëm ko ci, daal di ko ci yëkkatil ay daraja, dugal ko àjjana. Mais jaam bi dina wax kàddu goo xam ni du bàyyi xel danger bi ne ci kàddu gi, Yàlla mere ko ci, mu am ci merug Yàlla, suñ borom subhanahu wa taala wàcceel ko ci ay daraja, daal di ko ciy diri tàbbal ko ci safara. Hadis boobu al imam Buxaari moo ko solo. Bokk na ci fitna yoo xam ne fitnay wax la. Fitnay wax yooyu nag bëri na, mooy bépp jëf boo xam ne, bépp acte boo xam ne soo ko posé mën naa indi fitna, mën naa taal fitna, su boobaa na nga ko moytu. Fitnay fi'l yooyu nag ba ca jiitu mooy fitnatu adami tawhid. Fitna gënta rëy ci ab julit, wallahi ngay dund ci kaw suuf nanguwoo wéetal Yàlla, sa xol wéetalul Yàlla, sa làmmiñ wéetalul Yàlla, say cër wéetaluñ Yàlla, kooku fitna gënu koo rëy ci nit. Yow ku la gën a am fitna ci kaw suuf amul. Ñi nga xam ne ay handicapé lañ, ñi feebar, ñi am yeneen natt, wallahi ñoo la gën, ñoo la tane. Fii ak ñi ngi wéetal Yàlla ñoo la gën yow. Bu dee ñi ngi wéetal Yàlla ñoo la gën fuuf, parce que fitna gënta rëy ñàkk a wéetal Yàlla, parce que ñàkk a wéetal Yàlla kooku musiba la. Loolu moo tax ci wéetalul Yàlla suñu borom dafa digle ne sax moom bu ñu amee doole nañ xeex ak moom. Waxtuluhum haysu saqiftumuhum wa axrijuhum min haysu axrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl, ba aaya ba jeex. Bokk na ci mooy ñaareel bi mooy fitnatul adu, mooy fitna goo xam ne sa noon la, noon boo xam ne suñu borom da koo tàggat ci yow, mu ëpp la doole, di la dóor, di la tëj, di jël sa alal, di yàq sa alal, di la espionné, di la sonal, di la saaga, waaye di génnee say secret. Loolu borom di wax ne walladina yuzuuna almuminina walmuminat bi gayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubina. Ñi nga xam ne ñoom seen mbir mooy noonu ak ñi gëm Yàlla, di leen lor ci seen làmmiñ ci loo xam ne fàgg wuñ ko ak di leen sosal, borom nee na mbugal gu métti nekkal na leen. Bokk na ci fitna yooyu mooy fitnatul maal, mooy alal fitna la. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Léegoo-leeg seen alal yi ak li nga xam ne mooy seen njaboot yi fitna la. Am na koo xam ne alal ju bëri ji mu am tey moo tax nekkul ci jàmm, moo tax ñu koy liggéey, nit ñi iñaane ko, fu mu jaar ñu tibb tànkam, tibb takkandeeram, musuwaar bu mu sànni ñu gaaw jël pour bu koo liggéey, parce que lu laal yaramam lan soxla, pour daal di koy détruire, ni ñu koy tuddee mystiquement, moom lañ soxla. Alors alal ji mu am la ko benn waay iñaane ne na dof wala na yàqu, na tàggoog sagoom wala na doon leneen, parce que alal ji moo tax alal jooju kon day mujj nekk fitna ci waa ji. Beneen bi, am na koo xam ne alal ji mu am moo tax nit ñi soxoree ko, alal ji mu am moo tax ñu koy sosal, alal ji mu am moo tax ñu yàq deram. Kon kooku alal ji mujj naa nekk moom fitna. Waaye ki nga xam ne dafa am alal te alal ji dépensé wu ko ci yoonu Yàlla, alal ji ci lan la? Mooy day dem grand théâtre la ko mën a baatare, mënu koo baatare ci jàkka yi, mënu ko baatare ci conférence yi, mënu koo baatare ci daara alquran yi, mënu koo baatare ci école franco arabe yi. Fan la ko mën a baatare? Mooy grand théâtre, théâtre national Daniel Sorano, foofu la ko mën a baatare. Fan la ko mën a baatare? Soirée yi, dancing yi, ainsi de suite. Foofu rek la mën a génnee ay xaalis di baatare di sànni. Deful ci yoonu Yàlla ci kooku alal ji fitna la ci moom, parce que alal ji dafa waroon nekk moyen bu mu jaamoo Yàlla, mais moom alal ji moyen la pour mu mooy ci Yàlla. Kon alal jooju mujj naa nekk ci moom fitna. Bokk na ci mooy fitnatul ahl bi ñu tuddoon sànq, mooy fitna gi nga xam ne fitnay njaboot la. Fitnay njaboot nag ñetti xaaj la. Mooy fitnatul nafs, mooy fitna goo xam ne yow ci sa bopp la. Léeg-léeg Yàlla nattu la nga feebar, comme ni Yàlla nattu woon yonent Yàlla Ayyub moom feebar, rabbi anni massani durru wa anta arhamur rahimin, natt ko mu feebar feebar gu metti ba muy ñaan suñ borom subhanahu wa taala daal di ko koy teggil, borom bi daal di ko koy teggil, fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur. Bokk na ci mooy fitnatul walad, mooy fitnay doom, ni ma ko waxee woon sànq, doom joo xam ni boo moytuwul moom ci kaso yi la dëkk, yow soo moytuwul mu yóbbu la kaso, dalay fayloo ay bor, dalay fayloo ay bor, day trafiqué ay këyit ñu ko ciy jàpp, day jaay ay teere jaambur, yow yaa koy fay. Doom jooju mujj naa nekk fitna ci baayam, mujj naa nekk fitna ci baayam. Loolu ñu bàyyi ci xel. Loolu moo tax borom bi ne innama amwaalukum awlaadukum fitna. Loolu doy na ci qissa wala doy na ci misaal doomu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, doom ji ko weddi woon ànd ak yéeféer ya, ba mbugal ma ñëwee mu ne ko yaa bunayya irkab maana, doom kay ànd ak ñun yéeg. Mu ne ko sa aawi ila jabalin yaasimuni min al ma, dinaa yéeg ci montagne boo xam ne moo may protéger ci ndox mi. Fekk Yàlla lam nam moon mooy mu lab. Kooku doom ju bon la, doom la joo xam ne baaxutoon. Loola léeg-léeg dafa am. Léeg-léeg fitnatu zawja mooy fitna koo xam ne jabaram mooy fitnaam, soxnaam mooy fitnaam, soxnaam mooy fitnaam, moo koy tax bañ a nekk ci jàmm, mooy tax du concentré wu, bu duggee ci kër gi xelam dem, Bu gisee appelam tiit, bu doon lekk bu gisee appelam suur, bu doon nelaw wala muy waaju nelaw gémmentu, bu gisee appel bi nelaw yi dem ila ax, kooku mu dina nekk ci moom fitna. Te nag soxna du woon pour loolu. Li taskunu ilayha la woon, li taskunu ilayha la woon, mooy nga dal ci moom, boo ànd ak dal ak tranquillité ci moom, am apaisement ci moom. Hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahun. Dafay mel ni ci yow yére, da lay protéger nga koy protéger, daf lay sàng nga koy sàng. Noonu la waroon demee. Mais bu demee bu ñu nekk fitna, ah doy na waar lool. Léegi nag soxna su bon fi lañ ko fekk. Loolu Yàlla jox na ci misaal ci yonent Yàlla Noox, Yàlla jox na ci misaal ci yonent Yàlla Luut alayhim assalaam. Daraba allahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luut kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma. Ñoom ñaar dañoo nekkoon ay soxna yoo xam ne soxna yi kilifa yu baax la woon, muy ay yonent, ñu war leen, ñu war leen ñoom ñaar. War googu ñu leen war, suñu borom bëggal leen ci ba tàbbaleen safara. Moo tax mu jeexe ko wa qiila duxula naar ma addaaxilin, ma addaaxilin. Bokk na ci fitna yi ba tey mooy fitnatul qawmiya, mooy fitna goo xam ni mooy fanatisme, par parloo ci wàllu nationalisme. Ñun nangam lañ gëm, ay affaire xeet, gëm ay affaire xeet, ay affaire yax bu rëy, ay fii laa bokk man, ñun askanu nangam lañ, ñun lan lañ. Te lépp li ngay wax lépp boo ko toppee ak keneen ak keneen yëpp, yéen a bokk benn maam, muy maam Aadam. Aadam moomu ci turaab la jóge, ci suuf. Kon fëgg dënd, yax bu rëy, fii laa bokk, amu fi. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla moom mesures yi ngeen teg, bu yeboo nga sant Deschamps, bu yeboo nga sant Si, bu yeboo nga sant Cissé, bu yeboo nga sant Mbàkke, bu yeboo nga sant Ñas, Yàlla ay sant kontul ci moom. Yàlla askan kontul ci moom, deret kontul ci moom, jege naa yonent bi kontul ci moom, sori naa yonent bi kontul ci moom. Yàlla li kontu ci moom mooy man amila saalihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yàlla liy konte ci moom mooy ku jëf lu baax, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, nga jëf lu baax te gëm Yàlla, wa mu'min mooy condition bi. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, dinaa la dekkal fële nga am dund gu teey te dal te baax, mooy nga dem ajana. Waaye santal nu la neex kontewul fa Yàlla, dëkkal fu la neex kontewul fa Yàlla, fii laa bokk, bokkal fu la neex kontewul fa Yàlla. Yàlla lii konte ci moom mooy bokkal ci lislaam, bokkal ci lislaam, dundal ci lislaam, askanowal ci lislaam, te dundu lislaam, comprendre lislaam, di tasaara lislaam. Borom bi lii moo compte ci moom. Leneen lu la waay wax, waxi boppam la, Yàlla waxu ko, te waxi boppam ya waxi Yàllaa ko féete kaw. Loolu moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci ba tey mooy fitnatu shahawaat, ñaari chiin yi nga xam ne Ibnul Qayyim day wax ne moytu leen ñaari chiin. Ñu ne ko Yàlla, mu ne subuha shahawa. Ñaari chiin yi moytu leen ko, lu bëri da koy yàqal nit. Mooy subuha, ay lënt. Nit koo xam ni foo fekk ay lënt lay wër. Même nit ñi da ngay gis koo xam ne masala yu raar rek lay laajte, masala yu raar yi leer nañ yaa ngi fi, te moom sax amaana leerul ci boppam, mais leer da ko fi bàyyi pour ñu ne gëstukat la, borom xam-xam la, wala moom mi ngi yër, wala moom mi ngi jokkoo ak borom xam-xam bi. Masala yi xaw a leer yi da koy bàyyi. Moom day fekk ci misaal masalatu zihaar, ñu ne góor goo xam ne dafa ñëw ne borom këram, wala góor gu ñëw ne soxnaam, su ma naratee séeg Yàlla naa séeg sama yaay. Xam nga boobu àtte bi foofu la war, moom da ko fay bàyyi. Da ñëw naan la waa léegi bu fekkee jigéen moo ne borom këram su ma naratee séeg Yàlla naa séeg sama papa nag. Moom li leer li day xool contraire bi nu mu lëndëmee mu jëm ko indi. Toujours noonu la. Huwa allazi nazzala alayka alkitab la Yàlla wax, Yàlla moo wàccee ci yow téere bi. Téere boobu lan moo ci nekk? Minhu ayatum muhkamat hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat. Aay yoo xam ne yu leer naññi la, yu leer yooyu ñooy cosaanu livre bi, mais am na aay yu lëndëm. Yu lëndëm yooyu, fa amma lazina fi qulubihim zaygun fa yattabiuna ma tashabaha minhu, ngir ñaari mbir: ibtigaa al fitna wa ibtigaa taawili wa ma yalamu taawilahu illa Allah. Yàlla nee na aay yu leer yi ñi ngi fi ak yoo xam ne dafa xaw a am lu ci lënt, te yu lënt yooyu lëntul ci ñëpp, dafa am ñum lënt seen bopp, mais ñi jàng leer na seen bopp, lëntul seen bopp. Léegi bu lëntee sa bopp, lan mooy condition bi? Mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun. Dellul ci ñi ko xam, ñu xamal la ko, comme yow xamoo ko, daa lënt sa bopp. Noonu la ko Ibn Abbas waxee. Kon am na ñu leer seen bopp, ñu mën ko leeral. Fasalu ahla zikr, soo dellee ci ñoom ñu leeralal la ko. Léegi bu ñu ko leeralee rek mu leer. Waaye borom am na ñoo xam seen xol dafa feebar. Ñu seen xol feebar, lan la ñuy def? Fa yattabiuuna ma tashabaha min, ñoom yu lënt yi la ñuy topp ngir ñaari mbir: ibtigaa al fitna, taal fitna, wa ibtigaa taawili, ak di ko wëlbati, ak di ko wëlbati. Wallahi am na ñoo xam ni boo leen dégloo suba ba ngoon jot, liñ nekk mooy wëlbati ay Yàlla yi, jublu ci fitna rek lañ ci jublu. Loolu moo tax yonent bi alayhi salatu salaam mu ne ci hadis ya Aïcha bi nekk ci Muslim: iza raaytum alladina yattabi'una al mutashabihat fahzaruhum fa ulaika alladina samma Allah. Su ngeen gisee ñiy topp yonent yi, moytu leen leen, na ngeen leen moytu, parce que ñooñu la Yàlla tudd, ñooñu la Yàlla joxoñ. Bokk na ci ba tey mooy fitnatu ash-shahawaat, mooy fitnay bànneex. Am koo xam ne Ñàkk a mën a maîtriser bànneexam ci bu gisee alal bëgg koo jël, mënatul maîtriser, foog mu jël lu mu moomut, looloo ko sonal, looloo ko sonal, maîtriser wu ko. Bànneex yu bëri yi fi nekk yëpp muy bànneexu alal, bu gisee alal jum doo xam ni teg nañ ko ci loxoom mu sànk ko def ci bànneexu bakkanam, suñ ko dénkee mu def ko, su lebee du fay. Bànneexu biir muy lekk, moom lu mu def ba am lu mu lekk baax na. Bànneexu jigéen, bànneexu sëy, bànneexu taaru aduna jaral na ko lu nekk nekk. Loolu kooku bànneexam moo ko sonal. Léegoo leeg lamb ji mooy tax du julli ji, du dem jàkka ja. Léegoo leeg match de football bi la. Léegoo leeg programme bi am moo ko yitteel ba yoo koy sadd an zikrillah, ñoo koy sadd ci tudd Yàlla. Bokk na ci ba tey mooy fitnatu as-salihin, mooy Yàlla nattu la nga nekk nit ku baax, wala ulama, nekk nit ku baax wala nga am xam-xam. Am na koo xam ne tey li ko sonal mooy xam-xam bi mu yor, loolu mooy fitnaam. Xam-xam bee tax ñu koy saaga, xam-xam bee tax bu ubbee portable am ñu koy menacé, xutba bii mën nga ciy waxal, conférence bi mën nga doon ñun ngay gaaruwaale, ainsi de suite. Di yónni ay nit joxe numéro am ñu koy woo di ko saaga di ko menacé. Léeg-léeg mooy tax mu ñëw fekk oto sax ñu koy tiital, toj fa ay nen, sànni fa ay deret, bopp ginaar, tànk ceeli, yépp ñu ko fay def. Pour lan? Tiital ko. Lan la? Mooy xam-xam bi ne ci moom la, li muy jéem a baax ak bëgg a baax la, ñu ne ko doo ko fi defee. Loolu moo nekk fitna ci moom ba ay nit may ñu ko jàmm. Loolu moo tax léeg-léeg ay nit jënd émission rajo saaga ko, jënd émission télé toog sosal ko, yàq deram. Ngir lan? Ngir xam-xam bi ne ci moom. Xam-xam boobu moom moo mujj nekk fitna, fitnaal ay nit ci moom ba ñooñu mu jaral leen lu nekk. Mooy xam-xam bi nekk ci moom ak lu leer li muy jàllale na ko bàyyi, su ko bàyyiwul dina sonn, dinañ ko sonal. Loola tey am na tey. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni biñ ko laajee ci hadis Saad ibn Abi Waqaas bi ne ci Tirmisi ci càllale bu wér, ayu naasi ashaddu balaa, kan ci nit ñi moo gën a métti nattu? Xaala al anbiya summa al amsalu fal amsal. Mu ne yonent yi topp ci ña gën a mel ni yonent yi, maanaam ña gën a baax gën leen a jege, topp ci ña ci tege. Mu ne fa yubtala rajulu ala hasabi diini, nit ki dañu ko nattu selon fu diineem toll. Fa in kaana diinuhu salban ishtadda balaa'uhu, su diineem dëgëree natt bi day gën a métti. Nee na wa in kaana fi diinihi riqa ubtuliya ala hasabi diinihi, su diinam oyofee ñu natt ko woyofaayu diineem fu mu toll. Mu ne fa maa yabraxu l balaau bil abd, natt du deñ di topp jaam bi, ñu koy natt ñu koy natt hatta yatrukuhu yamshi ala al ard ma alayhi xatia. Yàlla dina téye jaamam di ko natt, natt yi tegaloo ba muy dox ci kaw suuf te amatul bàkkaar, fekk natt yi ñoo raxas bàkkaar yi ci moom. Loolu mbokk yi tuutiwul. Moyens yi nga xam ne moom la ñuy taalee fitna, moyens yooyu bokk na ci làmmiñ. Làmmiñ paaka ñaari boor la. Làmmiñ mën na jàng alquran, mën na tudd Yàlla, mën na defar ay diggante, mën na digle lu baax, mën na tere lu bon, mën na waaraate, mën na jàngale. Loolu lépp làmmiñ mën na ko. Mais làmmiñ bu deful loolu safaan gi lay def. Am na koo xam ne làmmiñam mooy tax mu dugg àjjana, am na koo xam ne làmmiñam mooy tax mu dem safara. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy wax ma Muaz yi ko Muaz doon laaj ci mën a dugal nit àjjana yu baax, bi mu ko waxee ba pare jihaad, julli, nangam, dana ko Muaz génne làmmiñ bi téye ko moom yonent bi ne ko téyel ma lii. Mu ne ko waaw lii, mu ne ko waaw ndax kon dañuy suñu làmmiñ li ñuy góob mën nañoo tàbbal safara, ndax mën nañoo tàbbal safara? Mu ne ko Muaz, Yàlla na la sa yaay ñàkk. Kooku waxin la ci arab, ni ngay waxee nit ci wolof ne ko Yàlla nga dee, est-ce que da ngaa bëgg mu dee? Kooku xabarun bi maanaam du'a, du'a bi maanaam xabar la, ñaan la goo xam ne jubluwuñ ci ñaan gi mais xabar lañ ci jublu. Moom it li mu wax noonu du'a la bi maanaam xabar. Yonent bi jubluwu ci Yàlla na dee wala Yàlla ko yaayam ñàkk, waaye kooku arab yi wax bu ñu doon waxee la, comme ci wolof da ngay waxee Yàlla nga dee. Fekk na mooy nit ki li mu wax dalaa jaaxal, wala li mu wax li nga ko wax comprendre nga ne ko Yàlla nga dee. Yonent bi loolu la wax Muaz. Gis nga làmmiñ dafa dangereux. Tey bëri waa ne koo xam ne làmmiñam moo tax ñu dàq ko école, daa wax ba wax lu ëpp. Am na koo xam ne làmmiñ moo tax ñu dàq ko fa mu doon liggéey, daa wax ba wax lu ko wóorut, wax lu ëpp, ñu dàq ko fa. Am na koo xam ne làmmiñ moo tax koñ bi mu dëkk xejatu fi mu toxu, dafa wax ci koñ bi lu ne weng loo xam ne moo tax mu buubi bagaasam. Am na koo xam ne làmmiñ moo tax ku mu seen jàdd. Am na ñoo xam ne ñemewul dajeek ñoom, bu leen seenee jàdd, parce que dafa wax ci làmmiñam ci ñoom loo xam ne ñemeetul jàkkaarloog ñoom. Làmmiñ dañ koy contrôle, dañ koy téye. Membre bu am solo la, mais membre bu dangereux la. Bu am solo la, mais bu dangereux la, bu mën a defar la, bu mën a yàq la, bu mën a jaamu Yàlla la, bu mën a weddiloo nit ki Yàlla la. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu moo tax nit ki na bàyyi xel ci làmmiñam. Wallahi làmmiñ tax na kër tas, làmmiñ tax na ay réew di xeex. Dañuy nettali ci histoire bi ne dafa am benn jigéen bu am jànq ci kër. Jànq bi làmmiñ bi garaaw lool, mu daal di koy dàq, mais dafa kenn dàq ko liggéey, mën na liggéey lool. Bi mu koy dàq benn xaritam ñëw ne ko yow sa jànq bi anamu? Mu ne ko jànq bi de ma koo dàq. Mu ne ko lu tax nga dàq? Mu ne làmmiñ bi la mënta téye. Mu ne ko yow sa jànq bi ni mu mënee liggéey? Mu ne ko yu na dem rek.
Mu ne ko kon de man dinaa ko jël. Daal di contact jànq bi, jël ko yóbbu këram. Jànq bi dafa mën liggéeyam, mën na togg, mën na raxas, mën na fóot, mën na bale, lépp la mën. Mais jànq bi comme làmmiñ bi dafa garaaw, mu daal di ñëw ci soxna si ne ko yow sa borom kër day guddee wàcc te li muy dox dafa bëri. Kii soo ko bëggee contrôler, soo ko bëggee contrôler da ngay fexe ba amal ma ci karaw bopp bi wala ci karaw sikkim bi. Soo ci daggee jox ma buy nelaw, dinaa ko yóbbu foo xam ni yow loo bëggati ci moom di nga ko am ba pare amatoo looy tiit ci sa dund. Borom kër gi wàcc reer ba pare, mu ñëw di fomp, ñëw ba ci wetam na ko na nga moytu de, sa soxna si tey ni ma ko gisee su ba léegi dafa jax, dafa mer, te gis naa ko nag muy daas paaka di ko denc. Borom kër gi dem tëdd nelaw, mais gëmut ne wala nelawut boog, di bàyyi xel ndaw si. Ndaw si jàpp ne borom kër gaa ngi nelaw, mu jël paaka di yoot pour dagg ci karaw. Borom kër gi jóg téye loxo bi xëcc ak moom paaka bi ñu songoo ci. Ndaw si daw génn, daw dem ci mbokki ku jigéen ki ne ko bu ngeen yéexee seen doom dee, moog diw de dañuy xeex te sonal na, dóor na ko ba mu sonn, te bu ngeen yéexee dana ko rey. Waa kër gu ndaw sa bàbbeeku daw ñëw gàddu ay ngànnaay pour ñëw jàppale seen doom sot. Mu jógee fa daw dem ci kër ku góor ka, mbokki ku góor ka, ne ko bu ngeen yéexee seen doom dee, mook jabaram dañ doon xeex, mbokki soxna sa dugg nañ ca, sonn na nag, su ngeen yéex muy dee. Ñooña bàbbee ko gàddu ay nangam daw ñëw, ñu tase fa xeex bi di jolli. Loolu lan moo ko indi? Làmmiñ. Làmmiñ lu garaaw la. Moo tax nit ki war a bàyyi xel bu baax ci li nga xam ne mooy làmmiñam. Ñaareel bi mooy loxo. Loxo bokk na ci moyens yi nga xam ne mën na taal fitna. Ci naka? Mooy nga bind lu dul dëgg, bind yàq der, bind accuser nit, bind tuumaal nit, bind loo xam ne du dëgg, yàq deru benn waay. Loolu mën naa taal fitna. Tey ñu bëri ñu ngi bind ay livre yàq deru nit, ay livre sosal ay nit, rawatina ahlu sunna li ngeen di sosal tey ci ay bind, ci ay article, ci ay journaux, ci ay site internet, ci ay page Facebook, kenn xamul nu mu toll. Ah, loolu mën naa taal fitna. Bokk na ci mooy li ñuy tuddee les NTIC, les nouvelles technologies de l'information et de la communication. Gis naa moyens yi bëri fi loolu tey. Lii ni mu baaxee noonu la mën a yàq. Mën naa taal fitna. Benn waaye filmé léegi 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 ne diw ak diw ñooy xeex, wala quartier diw ak quartier diw ñooy xeex, te du dëgg. Mbokk yi daw ñëw bokk si, dañ suñu waa koñ lañu attaqué, ñu daw ñëw te dara du ci dëgg. Benn waay mën naa filmer léegi léegi, benn waay wax ay saaga teg, mu ne diw lay saaga te saagawul diw, gars yi dem soo ngi diw te tuddul tur sax de, mais loolu rek lay tasaare. Wala benn waay wax benn mbir, benn conférence wala benn xutba, ñu dagg ci benn partie, titre ko diw taakal sévèrement diw, te taakale wu ko, sévère wu ko. Léegi gars yi la jóge fële ne comme dafa koy taakale sévèrement, ñun tamit dañ koy taakale ji sévèrement. Loolu mën a jur musiba bu rëy rëy rëy, te loolu moom tey moom la ñuy dund. Lu mat a bàyyi xel la. Technique yii, moyen de communication yi bees yii, dafa bokk ci li mën a taal fitna tey bu baax a baax a baax. Bokk na ci yi nga xam ne nag dafay sabab fitna, nga xam ne daanaka moom la ñuy jeexale, mooy aljahlu, mooy réer. Fitna fu mu bëri mooy ak réer dafa am. Nit ku réer, kuy wax lu mu ko wóoru, kuy wax lu mu xamul, ku maîtriser wul la may wax, la muy wax, wala ku xam dolli ca, ku xam di ci dolli. Te sénégalais yi loolu bëri na ci, mooy wax ba pare fi point final bi yem, nga dolli, nga demaat à la ligne, indiwaat beneen phrase. Te pourtant wax li nga wax fa la jeexee, ma foog nga yokk ci, boo ci yokkul du saf. Bokk na ci mooy am na ñoo xam ne ñooy tey taal fitna. Ñoom dañoo am intention na fitna tàkk. Kooku mooy at-ta'ammud, mooy tey ko na fitna am, dañoo bëgg fitna am, ñuy def lu tax fitna war a am. Kooku ci li ñu war a moytu la. Bokk na ci nag ak naafiq, nifaaq. Naafiq fu mu am fitna dafay am. Nit ku naafiq, société bu naafiq, société bu hypocrite fu mu am, monde bu hypocrite fu mu am, ah, fitna day tàkk. Te loolu moom la ñuy dund tey. Nit ñi naafiq da cee bëri, société bi naafiq da cee bëri. Mais au niveau international tey dafa am lu ñuy tuddee une hypocrisie internationale, mooy ak naafiq boo xam ne bu international la. Loolu li koy gën a dëggal mooy tey terrorisme jullit rek lay doon, ab terroriste jullit rek lay doon. Terroriste jullit rek lay doon. Terroriste mënul nekk juif, mënul nekk chrétien. Léegi si le mot terrorisme, c'est le fait de terroriser les gens physiquement et mentalement. Terrorisme mooy tiital nit, xoxotal nit ci mentalement wala physiquement. Léegi loolu koy donc le terrorisme n'a pas de religion, amul religion wala déet, nii une nationalité, amul nationalité, warul am nationalité. Mooy jëf ji la ñuy xool, mooy ku xoxotal nit, ku ko tiital, jullit nga wala yéefar nga, terroriste nga wala déet. Mais su dee jullit la, terrorisme la. Su dee du jullit, juif la wala chrétien, acte isolé la wala leneen ak leneen la ñu koy tuddee, mais duñ ko tuddee terrorisme. Loolu musiba la. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy ak naafiq. Naafiq day jur fitna parce que day indi xol yu tàng, indi ay frustration, indi ay mer, ni ñu jéem a fajal seen bopp. Loolu bokk na ci li nga xam dafa indi fitna. Bokk na ci aussi mooy taral gu ëpp. Nit ñi boo taralee seen kaw taral gu ëpp gu métti, dañuy fippu.
Dañuy fipp sa kaw. Taral googu moo xam ci xam-xam la, taral googu moo xam ci côté gouvernance la, ci wàllu administration, ci wàllu aduna. Bu yàggee dañuy fipp, fitna dafay am. Moo tax ëppal ak taral baaxul. Loolu yonent bi alayhi salaatu waxoon ni halaka al mutanatti'un, halaka al mutanatti'un, halaka al mutanatti'un, ci hadis Abdullah ibn Mas'ud bi ne ci Sahih Muslim ci kitaabul fitan. Mu ne alkuna, alkuna, alkuna. Ñu ne ko ñan? Mu ne ñi nga xam ne dañuy teengal, dañuy méttal ci nit ñi. Bokk na ci li mën a jur fitna mooy iñaan. Nit ku iñaan, soo nekkee ak moom, booy dund ak moom, pour nga mucc ci fitna day jafe. Loo def mu iñaane la, sa dara baaxul, du gis lu baax, daf lay soxorale, iñaane la. Loo def lu gën a réussir, nit ñi di la féliciter, moom échec la koy jàppee. Kooku pour nga nekk moom, dund ak moom, fitna dafa yomb. Bokk na ci mooy nit ku dul doylu, ak tama mooy wal jasa, fu xale ak bëgge gu ëpp. Nit ku mel noonu su ngeen seqee dara, boo bàyyiwul fitna day am. Bokk na ci ba tey mooy at tazkir bil axta il madiya, mooy nit koo xam ne dalay fàttali toujours yi nga fi defoon daaw ak daaw jéeg, yi nga fi defoon daaw ak daaw jéeg. Soo jéemee baax sax baax munu ko nangu. Loo am ci lu baax munu ko nangu. Moom mi ngi xool daaw ak daaw jéeg, yaa fi meloon nangam, yaa fi nekkoon rapport nga naan léegi da ngay waaraat, yaa fi nekkoon xaw ma lan ak lan nga naan da ngay nangam. Yow barki dem nga tuub, yaa ngi jëkk dina chrétien ñëw dugg ci l'islam, léegi nga ne borom xam-xam nga. Loolu mooy la Firawna waxoon Moussa, alam nu rabbika fiina walida. Yow xale bu ndaw nga, ñoo la fi yar barki dem boo njaay Moussa, nga dem jékki-jékki ñëw naan léegi Yàlla la yónni. Bokk na ci mooy achatmu aw taanu fil ansab. Mbokk yi, saaga, saaga te saaga jëfu kàccoor la. Yonent dane sibaabul muslimi fusuuq. Saaga ab julit kooku fisq la, kàccoor. Ab kàccoor mooy saaga. Saaga, saagante buñ koy ji ci ab société day indi fitna. Te léegi jeunes yi, waxuma la jeunes yi mais mag ñi sax léegi saaga comme nuyoo la. Da ngay romb ay mag ñi toog di saagante, ay xale saagante, dugg oto nit di saaga nit, téléphone nga dégg kuy saaga, dugg ci boutique jënd gis kuy saaga, grand place gis kuy saaga, dugg restaurant gis kuy saaga, foo taxaw saaga. Mel ni saaga lu baax la. Te saaga nit ñu yées ñi, ñu bon ñi ñoo koy def. Bokk na ci ba tey mooy jam nit ci seen askan. Yow jaam nga, ñeeño nga, yow nangam nga, yooyu baaxul. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne loolu ci mbirum ceddo la bokk, mooy at taanu wa tafaaxuru bil ahsaabi wal ansaab. Bokk na ci mbokk yi mooy xeebaate. Réew bu xeeb moroomu réew mën naa indi fitna. Nit ku xeeb moroomu nitam mën naa indi fitna. Xeebaate ci lislaam baaxul. Bu dee nag tomb bi nga xam ne moo mujj mooy effet fitna ak nu ñuy muccee ci fitna. Bu dee effet yi mooy fitna ay asaaram asaar waxiima la, mooy yu métti la, yu doy waar la, kenn xamul fu mën a toll fu dul Yàlla. Réew yi fooyee woon seen dëkk, yi fooyee seen dëkk, wala réew yi fooyee seen réew ba dëkk ya tàkk ngir mbirum diine wala mbirum askan wala mbirum xeet wala boot di compte ak yeneen, tey ñu ngi wër ci ay dem ci ay réew pour ñu jubóole leen. Ñu ngi dem ci ay conférence internationale, dem ci ay colloque international. Yeneen réew yi jàmbur ñoo ñëw di leen jubóole, ñoom ñu bokk réew ma, di leen jubóole, di leen jéem a fexe ñu àndaat. Seen économie daanu na, seen infrastructure, seen université tàkk, seen i bâtiment daanu, seen i ministère yàqu, seen i mairie ak seen i lépp amatuñ lu baax. War a commencé waat à zéro, war a demaat. Kon loolu li muy indi mooy lu mën a yàq lool la. Ay banque daanu, ay réew daanu, borom ñi nekkoon alal mujj nekk ay pauvre, ñi pauvre woon di gën a pauvre, xam-xam yi sànku, ñi amoon xam-xam fitna yi yóbbaale leen ñu dem. Su ko defee ñu mën cee jëlee, bu dee guerre ñu mën ci jëlee ay nit ñu am bët yu pat, ñii ay nopp yu yàqu, kii am tànk bu dagg, kii am loxo bu dagg, ay nit ñu jam ay bal, ay nit ñu gaañ, kër jaambur yu ñu yàqu, magasin yi ñu siif, ainsi de suite. Yooyu yëpp fitna daf koy indi. Su ko defee nit ñi gën a delluwaat ginnaaw. Mbokk yi, li ñuy musloo musee ci fitna mooy ba ca jiitu mooy muñ, as-sabru moo li ci jiitu. Fitna moom jullit bi lu mu métti métti day muñ. Innamaa yuwaffa saabirun ajrahum bi xayri xisaab la Yàlla wax. Nit ki su xamee loolu ne lu métti su ma koy dund di ko muñ, suñu borom dafa ma ciy fay tuyaaba. Kon day jàpp ne muñ gi ma koy muñ ibaada la, jaamu Yàlla la. Ñaareel bi mooy teey dafa baax. Jamonoy fitna li nga xam ne mooy rumeur yi ak information yi dañuy circuler ci vitesse boo xam ne double vitesse lay doon. Da ngay dégg fii dégg fee, teeyal. Boo teeyul wax loo warta wax, def loo warta wax, commenté ci loo warta commenté, tasaare soxla warta tasaare. Information yi comme ak yi am nii ci WhatsApp yeeg Telegram yeeg, gars yi dañuy copier coller. Yow balaa ngaa lire copier coller, ki nga ko envoyé balaa moo lire copier coller, copier coller yi tasaaroo ba ñëwaat ci yow, ñu copier coller waat ba coller la ko yow. Su ko defee affaire bi di wër te kenn xamut information bi fu mu jógee, ku ko tasaare, ku ko bind, dëgg la wala du dëgg, ndax day yee fitna, du yee fitna, day yàq deru nit, yàqul deru nit, lijjanti wuñ ko. Loolu moo tax teey gi dafa baax. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bokk na ci mooy al afwu wa saf. Mooy léeg-léeg nit ki nga jekku ko, waaye soo jëflanteeg moom après mën naa jur ay fitna. Su boobaa li gën Mooy nga daal di koy baal. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ku jekku nit te baal ko te jéggal ko, Yàlla dina la fay tuyaaba gu métti, tuyaaba gu bëree bëri. Bokk na ci mooy dund alquran ak sunna ci sa dans sa globalité. Mooy dund ko ci pas-pas, dund ko ci jaamu Yàlla, dund ko ci jikko, dund ko ci jëflante, dund ko ci biir, dund ko ci biti. Bañ a cof dara wala bañ a ngarale tànk ci biir, tànk ci biti. Su ko defee fii day baax, fii bon, loolu yàq lu bëri. Bokk na ci mooy sori aayu lënt yi te topp li nga xam ne mooy ittibaa al ayat al muhkamat. Bokk na ci ittibaa al ulama wal umara fil maaruf. Borom xam-xam yi ñu am, ñu topp leen ci lépp loo xam ne lu baax la. Njiit yi ñu am, ñu topp leen ci lépp loo xam ne lu baax la. Borom xam-xam bu wàcc yoon, kenn du ko toppati. Njiit lu wàcc yoon, kenn du ko toppati. Bokk na ci ba tey mooy xër li nga xam ne mooy aljamaa, mooy xër ci mbooloo gi ànd ak dëgg, xër ci moytu lépp loo xam daf koy tàqale. Bokk na ci aussi mooy muxaarabatul mufsidin, mooy xeex yàqkat yi, ñi nga xam ne seen wax yàq la, seen xalaat yàq la, seen jëf yàq la, seen bind yàq la, acte yi ñuy posé yàq la. Ci yàq la ñuy xëy, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy gon, ci la ñuy yendu. Ñooñu dañ leen a war a topp. Bu ñu waxee lu yàq, ñu tontu leen. Suñ bindee lu yàq, ñu tontu leen. Buñ tasaaree lu yàq, ñu tontu leen. Waruñu leen a bàyyi ñuy am liberté, parce que ay yàqkat lañ ci société bi. Ba yàqkat lañ ci li nga xam ne moom mooy société bi. Mbokk yi, société boo xam ne moo la gën a néew ay fitna, moo la ëpp al amn wal istiqraar, moo la ëpp stabilité ak tranquillité. Mais société boo xam ne moo la ëpp fitna, moo la gën a ñàkk li nga xam ne mooy al amn wal istiqraar, muy stabilité ak tranquillité. Wa axiru daawaana an alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Jazakallah.
Wallahi tënkoon na waxtaan bi ci commencement bi ci hadisu Muslim bi Yonent bi ne: gaawtu leen, baadiru bil amali salihati, gaaw leen. Yonent bi septième siècle la toog, mu gis tey lii nu nar a dund, mu naan lu gaaw leen, gaaw leen, baadiru. Yow Yonent bi, ci lan la ñuy gaawtu? Mu ne bil amali salihati, gaaw leen ci jëf ju baax ji. Lu nit def ci lu baax, bu mu ko xeeb. Waaw, lu tax loolu yow Yonent nga ñuy soññ ci jëf yu baax yi, naan nañ ci gaaw? Mu ne satakunu fitna, musiba ngi ñëw, fitna ngi ñëw, ka qita'i laylil muslim, mi ngi mel ni daggitu xaaju guddi, 1 heure ci guddi, courant amul, mu lëndëm, 2 heures du matin, 3 heures du matin, mu lëndëm ñuul kok. Yonent bi nee na fitna bu mel noonu moo ngi ñëw. Waaw, lu tax Yonent? Mu ne da ngay gis ku xëy nekk jullit, balaa ngoon mu nekk yéeféer. Lu tax? Parce que dafa nekk franc-maçon. Benn waay da doon waxtaan ak nijaayam, mu ne ko: nijaay, jullit bëreetul léegi. Nijaay ne ko: yéen da ngeen a yabaate, da ngeen yaakaar ne yéen rek yéen ay jullit. Mu naan ko: wallahi nijaay, jullit bëreetul. Mu naan ko: wallahi da ngeen a yabaate, da ngeen yaakaar ne yéen yéen yéen. Mu ne ko: nijaay, xaaral, xaaral ma war la ni jullit bëreetul rek. Mu jël benn numéro, mu composé. Waaye dafa dugg ci site franc-maçon yi, mu gis ay numéro, ay nit yu bëgg nekk franc-maçon, def demande, di xaar ku leen woo rek. Mu jël benn numéro rek, mu def main libre opal portable am. Mu ne: nijaay, déglul. Mu ne: yow la diw. Portable bi sonné, mu ne: yow la diw. Mu ne: waaw. Mu ne: ñun franc-maçon yi ñoo la doon woo. Waa ji ne: alhamdulillahi rabbil alamin. Bu leen ree, musiba la. Place bi du place bu ñuy reetaan. Ku nar a bàyyi diine, bu dee dem safara, ko kenn du ko ree. Nijaay, déglul. Nijaay bi déglu.
Baax na, baax na.
Mu woote, mu ne ko: diw, dangaa bàyyi woon sa numéro ci site franc-maçon yi. Mu ne: waaw. Mu ne: ñun ñoo lay contacter. Mu ne: alhamdulillah. Te ah, waaye yow de dañoo jël nangamu nit, yow dañ la cee boole. Ñii ñu jël nag nangam lañ leen di jox. Et est-ce que di nga bàyyi l'islam? Mu ne: xoolal, maa ngi nii ci wetu jàkka ji ñuy nodd, waaye léegi dootuma dugg. Loolu du fitna. Li Yonent bi kon wax ne nit day xëy, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran.
Lu tax waa ji bëgg a nekk yéeféer? Parce que alalu àdduna, alalu àdduna, jaay na diineem. Mu ngi nii bëgg a nekk franc-maçon. Waa ji ne ko suñ la fayee lépp luy lislaam da nga koy teg ci suuf. Mu ne ko ma ne su ngeen bëggee sax ma changé sama tur, man kay na ngeen ma fay rek. Kon yonent bi lu mu waxoon ñëw na wala ñëwul? Kële moom góor jigéen la bëgg a nekk, te ab jullit la woon. Kële giin la bëgg a nekk, kële mbandikee la bëgg a nekk, kële nangam la bëgg a nekk, ab rappeur, kee simbkat. Ñooñu ñëpp lu tax? Ndax dañuy jaay seen diine. Lu tax? Ci lan lañ koy jaay yaa rasulallah? Mu ne ci poñetu àdduna, ci alalu àdduna, alalu àdduna. Tey ñun ñi ñëpp alalu àdduna moo nu jàpp ba mënunoo dem ci Yàlla. Alalu àdduna moo nu langaamu. Kenn ku nekk ci ñun, li mu doon wax léegi-léegi ci fitna, ñu bari ci ñun dañ yaakaar ne ñoom nekk ñu ci fitna. Aha kay, xanaa xamuloo ne yenn saa yi sax mbax ne bi nga bëgg a takk sa bopp bi daf lay indil fitna. Xanaa xamoo sax yenn saa yi kaala bi daf lay indil fitna. Xanaa xamoo yenn saa yi sax mbub mi daf la bëgg a indil fitna. Xanaa xamoo sax yenn saa yi sa portable bi daf lay indil fitna. Xoolal li mu wax léegi ci réseaux sociaux yi, loolu ñaata fitna moo ci nekk yoo xam ne du jeex. Kër yaa ngi tas, njaboot gi di tasaaroo ci lan? Fitna. Wax na léegi-léegi ndeysaan ci wàllu sëy, ci aaya bi bu muy wax ñun jullit ñi foog ëllëg Yàlla duma nu. Waaw, jullit yi laa wax de. Xam ngeen lu tax? Yàlla daf ñu jox alquran mais dégguñu ko. Liñ ci dégg mooy tajwid, di jooy, di loolu lañ ci dégg. Xoolal ci mbirum sëy léegi. Boroom xam-xam yi nee nañ Yàlla dafa bind Aadama bisu àjjuma, mu dugal ko aljanna, mu xar faaru góosam, mu génne ci Mu xar faaru góosam, mu génne ci Hawa.
Hawa.
Kon mu ngoog, leer na. Ñu ne lan moo tax génnewu ko ci bopp bi? Lu tax génnewu ko ci tànk yi? Mu génne ko ci wetam, ci gauche bi. Lu tax? Lu tax? Ñu ne su ko génnee ci bopp bi, kon jigéen day nekk supérieur góor, da koy tiim di def lu ko neex. Su ko génnee ci tànk yi, day nekk jaamam, góor di ko nappaaje. Moo tax mu génne ko ci wetam pour mu nekk ci wetam di ko jàppale. Xoolal, suñu lay dénk dañ naan la na nekk sa wet, na nekk sa wet, jàppale ko, xool ko. Képp kuñ lay dénk ci àdduna dañ naan na nekk sa wet. Yàlla daal di indi jigéen, mu ne na nekk sa wet yow góor, li taskunu ilayha, pour ngeen am ci dal. Wa jaala baynakum wa jaala baynakum mawadda wa rahma.
mawaddatan
Suñ demee ba ay bëñ di deñ, bët di tuuru, bakkan di toj, aynal mawadda wa rahma? Aynal mawadda wa rahma? Nan xoolaat suñu bopp. Wallahi, waxtaan bi ay asaar la yu am importance ba mu jeex tàkk. Benn point par benn point boo jël, su jëloon fitna kër rek, loolu dong doon na doy. Fitna suñu kër yi, fitna suñu njaboot. Tey xoolal ñaata nit ñoo dund, ñoo judd ci sunna, nekk ay rappeur. Ñaata nit ñoo judd, ndeysaan. Léeg-léeg ma wax ne ñun accident bu garaaw moo nu dal. Ñun tey jii suñu njaboot, ñun li nu dal warul woon dal suñu njaboot. Ñun li nu dal warul woon dal suñu njaboot. Mais maa asaf, nun noo ëpp imaan sax léegi suñu njaboot. Lu ko waral mooy fitna, fitna, fitna. Moo tax kon doomu ndey ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ñu dem conférence rek, yow daal ne mbooloo mi bëri na, gore salu bi nangam nangam, déedéet. Nañuy jël liñ ñuy wax, ñi koy jëfee, li ñuy dégg. Kenn ku nekk ci ñun tey, soo notee benn point, soo demee boo ko jëfee mu am njëriñ. Benn point rek, benn point. Waaye maa la sax ndeysaan, affaire bi day mel ni ci ñun day dugg nopp ndeyjoor, génn nopp càmmoñ, dem dem yoonam. Dañ leen xoolaat suñu bopp. Fitna yi yonent bi doon wax pour ñun ñu mucc ci la. Fitna su bàyyiwul nit, wax na ko léegi, yowmal xiyaam safara la la jëmee. Loo xam ne nag yowmal xiyaam da lay Kon soo ko xamee war nga cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, nga dégg ko ci say nopp, nga matt ko ci ak say dëgëj, addu alayha bin nawajis. Waaye nga dégg ko ba pare mu dugg ci nopp ndeyjoor, génn ci nopp càmmoñ. Bon, léegi-léegi ba muy wax fitna ci xoolal, ma ne ko benn waaje moo ñëw bëgg a nangu suñu jàkka bu ko def kër. Ñaata at ñuy xeex ak moom may? Ah, suba sax dañoo am rendez-vous ak préfet ci loo xam ne tracé nañ ko ba pare, jox nañ ko ñaari kër, ñaari kër lañ ko jox de, ne ko jëlal bii nga tabaxe bii, te léegi ba léegi waa ji bàyyi wuñu. Xam ngeen lu tax? Nee na ay ibaadu lañ, duma leen bàyyi, ay ibaadu lañ, damay xeex ak ñoom ba dugg boîte vocale parce que ay ibaadu lañ. Fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Kon doomu ndey yi, nañ leen takkaat kaala yi, séentirewaat tube yi, ñu xam ne fii ñu nekk maydaanul jihaad wa maydaanul fitan. Dañuy sax ci fitna ba ñuy dem ci Yàlla. Du yomb de. Alif lam mim, ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina wala ya'lamanna allahu.
sadaqu
Foog Yàlla indi test yi, foog Yàlla nattuñu. Léeg-léeg nga jóg ba nga dem ci Yàlla, benn crème, benn poudre maquillage moom mooy yow da ngay génn te maquillé woo di. Laa ilaha illallah. Gis nga fitna ñëw na, nga daw delluwaat. Léeg-léeg nga bëgg a génn, ah, benn seytaane ñëw. Yàlla nee na test, foog mu am test, ndax ñi démb sahabatul kiram, yonent yi alayhim salaam, Yàlla da leen a nattu woon seeni jabar, seeni njaboot. Nettali na ko léegi. Xoolal ku toll ne Nuux jabaram, ku toll ne Nuux doomam, ku toll ne Lut doomam. Ngeen defe ne Yàlla dina natt yonent yi ñun mu bàyyi? Damay laaj ndax Yàlla dina natt Nuux bàyyi nu te Nuux sayxul mursalin mooy doyen yonent yi. Ñu bàyyi xel fu ñu nattoo Nuux, nattoo fa Luut, xam ngeen ne nattoo fa sahaaba yi, nattoo fa yonent Yàlla Muhammad, ndax ñun dana nu bàyyi? Kon nag nañ leen xoolaat suñu bopp, nañ leen seetaat suñu bopp. Bu ñu yaakaar ne li ñuy def ni xoolal te ñun kat lii yëpp ak fitna bi ñu garaawee, ñun dañoo yaakaar ne ñun rëcc nañ. Am na ci ñun ñoo xam ne yaakaar nañ dugg nañ aljanna ba pare, ñoom ñu ngi firdaws al ala ak yeneen bi ndeysaan. Waaw, ñoom moom dugg nañ. Allahu akbar. Ya Musa la taaman makri hatta tara nafsaka fi janna.
Allahu akbar.
Yonent bi waxoon na yonent Yàlla Moussa, Yàlla waxoon na, Yàlla waxoon na Moussa, eh Moussa, mu ne ko waaw sama borom, mu ne ko bul wóolu sa bopp, bul wóolu ba ngay gis sa bopp biir aljanna. Aboubacar Siddiq mu ne su ma déggoon ñu ne ñëpp dugg nañ aljanna, dinaa ba mu des kenn, mu ne dinaa tiit defe ne ndax duma ko. Umar nee na su sama benn tànk ndeyjoor duggee càmmoñ bi duggagul, wóolooguma, wóolooguma, wóolooguma. Ñun nag wóolu nañu ndeysaan, ñoom ñun ñëpp ñu ngi firdaws. Dañuy seetaat suñu bopp. Maa ngi jégalu, guddal naa trop. Ñu jox soxna Ndeye Fatou incha Allah.